Comme ni ñu ko waxee rek, ndax defe naa ne tradition la ci Habib Niang, ndax at mu jot mu defee ko jigéen ñi. Barki démb la jógee ci suukar koor yi, tey mu ne conférence sama jigéen ñi. Ñu leen di sant yéen ñëpp seen taxawaay, di leen gërëm, ndax gis ngeen ni ngeen jàppee ci mouvement bi. May wax nag mention spéciale à Habib Niang, sama suñu leader. Moom mi may wooyee l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, l'homme de la zone nord, xaritu Macky Sall. Moom mi nga xamee ne mooy xaritu jigéen ñi di xaritu jeunes yi. Lu maire deful mu taxaw def ko. Ñu di ko nuyu au passage, di ko wooyee l'homme engagé, l'homme social de la zone nord. Ma bëgg ngeen tàcc loolu jigéen ñi, ndax defe naa taxawaayam fii ci zone nord kenn naa ba tere kenn kenn warenteeti ko, ndax gis nañ mi ngi jàppale jeunes yi, di jàppale mag ñi, di jàppale ndaw ñi. Kon nag conférence bi dañ ciy profité di ko sant, di ko gërëm, ndax gis nañ yéeneem ci ñun. Ñun tamit dinañ wane suñu yéene incha Allah ci moom. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Comme day guddi nag, ñu ngi la bàyyi kàddu gi ak oustaz Idrissa Gueye.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mouvement Ànd Suqali Sénégal, Ànd Suqali Sénégal nag mbay ci sa wewu tànk. Wa anzir ashirataka al-aqrabina. Yonent bi bi mu jógee, Yàlla da ko ni li ngay def doore ko ci fi nga dëkk. Moo tax Ànd Suqali Sénégal bu président Habib Niang bu dooree liggéey bi ci biir Thiès ba waa Thiès ni ko jërëjëf, Sénégal dina la ni jërëjëf. Te loolu mooy taxawaayam. Bi ma nee mouvement boobu la ñoo bëgg conférence, ma ni ko ah, fi ñu koy defee neex na ma, ci li ñu ni moom la ñuy def neex na ma, waaye ki ko jiite it neex na ma, muy président Habib. Xam nga lu tax? Day doomu Thiès, day doomi Thiès. Ñaareel bi itam, bi mu nekkee doomu Thiès ba noppi, mu am taxawaay ci Thiès. Di wax président Habib ak ñi nga àndal. Yow nag ña neex nga jàppale. Xam nga lu tax? Ki ñu dénkul muy def, ku ko dénk xam nga ni dina def. Am de maanaam ki ñu dénkul muy def, ku ko dénk mu def. Am de ki ñu dénkul mi ngi def. Ki ñu dénkul muy def, ku ko dénk mu def. Gis nga, ñun Thiès la ñu xam. Thiès waa bu fekkee Thiès waa di xuloo keneen, xamagul lu xew, day far. Ñu bari fii faraleen yóbbee lu leen dal.
Far boo xam ne xamoo dara ca la ngay far, waaye Thiès la dëkk rek nga faral ko. Loolu mooy jikko waa Thiès. Thiès nag, lii doomu Thiès la, doomu Thiès la, dëkk zone nord, di dox lu baax, di def social ci dëkk bi. Waaye ku mel noonu, bu ngeen ko amee, da ngeen ciy téye te am fayda, te jël gannaaw jox Yàlla, lu neex waaye teg ci. Nit ku ne da ngay xam sa soxla, nit ku ne da ngay xam sa soxla. Ida kunta fi amrin fa kun fii. Boo nekkee ci biir, da nga ciy nekk. Li muy def ci social, man laa tu'addu wala tuhsa. Musuma ñëw kër gi te xam naa man li ma wax, xam naa li ma wax. Lu xew ci dëkk bi, Habib dina fexe alalam dem fa, jëmmam dem fa. Su jëmmam demul, mu def fa alalam, muy daara yi, muy daayira yi, muy gàmmu yi, ba ci sunu baay bi mu làqoo ba ci dem mu ñëw. Nga defe ni yooyu dañ koy bàyyi noonu mu nii. Dama ni man li may wax xam naa ko, te man Idrissa Gueye, ku ne xam na ne lu ma ragal a wax lu ne toog fa di jooy. Wallahu shahidun ala ma naqul. Yàlla mooy seede ci wax yi, Yàlla mooy seede ci wax yi. Kon bu leen Yàlla boole ku mel noonu, nit bu séddoo day gëm. Gis ngeen, ku séddu rek da ngay gëm, ku séddu da ngay gëm. Koo xam ne gis ngeen ni li mu taxaw mi ngi ci def kemtalaayu kàttan, mi ngi góorgóorlu pour Thiès. Mais ñun Thiès rek la ñu am, ñun fu nu mën a dem Thiès la ñu am. Yàlla boole ko ki Yàlla dénk réew mi, muy son excellence président Macky Sall. Yàlla boole na ko ak moom, mu doyloo ko, def ko njabootam, mu taxaw ci wetam te yàkkamtiwul. Ndaw lu mel noonu, ku ko am danga ciy téye. Te nag Yàlla jël réew mi jox président. Gis ngeen, amul benn école bu ñuy jàng pour doon président. Amul fi benn école boo naan ku fa génn yaay président, amul fi. Qul illahumma malikal mulk tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Yàlla moom moom nguur, di ko jox ki ko neex. Neex na ko mu jox ko président Macky. Maam Alaaji Ahmad Njëgën daraan wax ni boo duggee ci gaal yor sa ëmb, ñaanal gaal ga teer. Bu teeree nga jot sa ëmb, waaye bu gaal ga diigee sa ëmb day diig. Gaal gi ñu nekk, président bi ko Yàlla jox, nan ko ñaanal mu am wér, am jàmm, pour suñu réew mi mën a am jàmm. Amul leneen. Yàlla dénk na ko réew mi, boole ko doomu Cees gu mel nii, mu bàyyi ko xel. Luy gën a dalal xelam ci doomu Cees gii, def leen ko. Luy gën a dalal xelu président ci doomu Cees gii, di doomi Jaxaaw, bu leen ci kenn jiitu, rawati zone nord gi mu dëkk. Yàlla la Yàlla jàppale, Yàlla la Yàlla aar, Yàlla la Yàlla sàmm, Yàlla Yàlla mottali sa yéene ci barke Seydina Muhammad.
Sëñ Habib mi jëmm la joo xam ni suñu matul semaine teewoon nañ fii ci wetu Mouhamadul Habib, muy séddale suukar ci jigéen ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci mouvement bii di Ànd Suqali Sénégal ak Habib Niang. Muy initiative bu rafet, ndax weer la woo xam ni, comme ni ma ko waxee woon keroog ci bis booba, weeru dimbalante la, weeru jàppalante la, weeru bàyyante xel la, waaye weeru dundal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu mbokkoo. Bi bëgg ko ci réew mi, bëgg ko dimbalee président Macky Sall, Yàlla defal ko ci tawfiq ba Yàlla mottali yéen yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Te mënuma kenn di ma defal teraanga, duma ko wax. Suñu président ngi nii toog di Djily Sarr. Dañ fee ne am suñu association pour àq ak yelleefu fas, ndimbalu fas. Bi ñu demee ba mu dugg ci campagne bi, ñëw wax ko ko. Biñ ko ko waxee, mu ñëw fekk ñu fa, defal ñuy teraanga. Kenn fu dañuy jàpp ak toroxal bu ne la ñuy toroxal, mais moo ñu ci génne. Bërki démb lañ jox ay mutuelle de santé, ne ku ci feebar, foo dem, foo bëgg a dem faju nga faju ji. Bon, bu ñu defalee loolu, man jaayuma ko ndax dërëm bu may jox wala lenn, mais dama koy wax jikkoom. Loolu amul ku ñu ko fi defal. Te pourtant kii ñu yaakaar muy président bi, maanaam yaakaar muy président bi di Macky Sall, symbole ba ci kiyam bopp fas la ci def, mais moom mii moo ñu teral. Kayit yaa ngi nii, suñu président ngi nii, ñuy faju, mu ñuy toppatoo. Loolu laa amoon lu ma ci sànni pour ñëpp yëg ko. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Xol yépp sedd na, xol yépp sedd na.
Ne daanaka jàngeen yeeg ñooñu ñëpp fi ne yëgunu koor gi ndax conférence bu neex. Yal na la Yàlla fay. Habib amul sa fay.
Boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, liggéey terrain la, di def proximité.
Waaye kii
di dem di dajeeg femmes yi.
Waaye ba mu ñëwee sama kër toog,
Habib politique de développement lay def, deful politique politicienne, day jàppale jigéen ñi.
Li ma waxoon lépp Habib
Moo tax mbooloo mi yëpp, macha Allah, ñëpp wuy si ko, ndax xam ëmpale leen ne Habib zone nord la soxla.
Teraanga.
Comme zone nord la soxla nag, li ñu war mooy Xaarul maire dara ci dara, mi ngi ci jeunes yi, mi ngi ci femmes yi, mi ngi ci vieux yi, loxoom daal mi ngi fépp.
Teraanga weesuwul.
Habib di dimbale nit ñi. Kon nag bu laajee zone nord, defe naa ñëpp jën ci sawar.
Teraanga weesuwul.
Pas plus que avant-hier dem na Medina Fall defar tëj teen boobu nga xamee ne moo causé woon la mort d'un enfant, dégg nga, tëjaat fa yeneen teen tamit.
Waaw.
Joxe na fi ay carte mutuelle de santé, conducteur Jakarta yi,
li ñuy wax dañ ko war a tas fépp. Ñun duñu waxantu.
Borom charrette ñoom ñëpp jox nañu carte mutuelle de santé.
li ñuy wax mooy Li mu def la ñuy wax.
Femmes yi, pour jeunes yi, di dem ci quartier yi def marmite Bi koor gi commencé ba léegi mi ngi ci marmite du cœur.
ci koor la ñu nekk, ay duñu wax mukk lu ñu xamul.
Kon nag Habib, Buñ ci amoon ñaar ñu mel noonu zone nord, kon dañu naan alhamdulilah, ndax mi ngi bay waaram.
Teraanga weesuwul.
Ñun daal ñu ngi sant bu baax. Liggéey bi commencé na, tàmbali na pour convoitiser la mairie, ñu ngi ci te dañ ci dem ba jeex, incha Allah.
Lan moo tax ngeen choisir thème?
Ni ma foo bëgg a dem demal liggéeyal sëriñ bi.
Man li may wax mooy thème d'actualité, xam nga.
Kon fi la
Ndax fi mu ne nii comme ñu ngi ci local yi, ñu wax te ñun jigéen ñu ngi ci politique bi, ñu ngi ci développement yi, moo tax ñu ne moo tax ñu choisir thème boobu, c'est un thème d'actualité.
Maa ngi sant ki nga xam ne moom ma xel lii, mooy sama staff, mooy sama jigéen ñi. Macha Allah, ñoo jigéen ñu jàmbaar, jigéen ñoo xam ne tey ma li may faral di wax rek mooy man politique ma pour intérêt, pour poste. Damay politique parce que Thiès laa dëkk, fii laay résident, fii laay wàcc di ñibbi. Wax naa ko sax, ma ne man rus naa sax daw oto DK. Lu mat 15 at maa ngi doon oto TH nañ ma xamee. Même bu ma demee Dakar sax ne saa Thiès ñibbi la. Donc gëm naa Thiès, fii laa dëkk. Man nag li may wax rek, politique développement laay def. Politique boo xam ne comme ni nga ko waxee rek, nit doo nekk jullit mukk tant que lii génn sa bopp yéen aussi bu ko jullit. Man action boobu laay dox. Li may wax mooy man du ma nit bu xam ne di chantage. Ñëpp xam nañ sama position, damay jàppale son excellence le président Macky Sall. Moom si boppam xam na ni baax naa koy jàppale. Tamit si loolu tamit maa ngi sant bu baax sama sœur le ministre Ndeye Tické. Man boo xoolee sama xarit la. Boo xoolee moom rek laa yëbal waxu ko parce que ku ma yëg la. Bi may def sama meeting fii Michel-Ange, bés boobaa bu ma gën a frappé. Ñu ngi ko xamee, man du ma APR, man mouvement laa yore na leen di jàppale président Macky Sall. Mu waroon dem assister jigéen ñi, jigéen ñi def seen congrès Mbour, mu ne man du ma dem, Habib moo woote, fu Habib woote mu wuyu ko, moo tax ma jàpp ko ñaar loxo. Maa ngi lay yóbbante si moom nga ne ko Habib nee na fu mu nekkoon démb si yow si tey la gën a jàpp tey. Wane ko rek di sant ñëpp, di gërëm, di la sant Yàlla, Yàlla gën a doy taxawaay bi. Yàlla xam na ne dama lay bàyyi xel di la xalaat, mais saa yi moo bëggee ñëw si yow nee na ma tukki nga. Moo tax ma ne man Ndiaye mu doon rek occasion ma tëb. Dinañu gën a jàppalante bu baax a baax, di nuyu kilifa yi teew yëpp, di kontaan, di ñaan xanaa Yàlla nangu ñu suñu koor rek. Yàlla nangu ñu, Yàlla def ñu jàmm. Et puis aussi tamit li may wax rek mooy ñun suñu yéen yëpp mooy rek mooy defar Thiès. Defar Thiès pour que Thiès avance jëm kanam. Vraiment di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xoole kii nga xam ne tey démb bi ma xamante moom yàggul, mu amee Saliou. Bu doon nit bu dëggu. Bu ñu xamante yàggul, macha Allah, mu jox ma cër bi, di ko sant bu baax a baax, di gërëm. Di sant ñu fi tey yëpp, sama jigéen ñi, macha Allah, yëpp sant naa leen. Gis naa seen taxawaay yëpp yëpp. Li may waxoon démb rek mooy ñun politique boolewuñu. Ni ñu xam ne ñoo bokk Thiès, ay dëkkandoo nañu. Yëpp lu mu yéene sa bopp yéene naa leen ko. Jërëjëf, macha Allah.
Nga boole leen, ña geddoon nga jëli leen, ña maroon nga neexal leen, jàppale ci askan bi. Loola waral tey jigéen ñi àndandoo ak yow ni la yaanu doy mouvement bi dox, ngeen àndandoo di suqali Sénégal. Président xam ko, réew mi xam ko, jeunesse bi xam ko, Thiès képp xam ko. Tàccuwaat leen bu baax a baax seen président monsieur Habib. Kon Habib, ñu ngi lay féliciter, di la remercier.